Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, ci Journée internationale des douanes bi nga xamante ni ñu ngi ko doon màggal démb ki dimanche bi. Subdivision des douanes bu Ziguinchor nag daal nay amal ab cérémonie bu yaatu ngir dal di lakk nag lépp lu nga xamante ni daal ay marchandises la ak ay produits yu nga xamante ni baaxuñu foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Loolu nag ñu ngi ko def ci teewaayu gouverneur région bi di Mor Talla Tine. Loolu nag moo waral sax ci xayma lakk nañ fa lu ëpp 400 millions yu teg 45 ci suñu ay koppar. Loolu lépp nag daal, bu ñu xoolee li ci biir, moom moo di ay produits pharmaceutiques, chanvre indien, faux médicament ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di xaalis bu baaxul bi, maanaam billet noir. Loolu lépp nag dafa wane ne itam daal ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni daal ñoom waa douane ñu ngi koy wóyal di ko amal fépp ci diwaanu Sénégal ngir aar suñu koom-koom, waaye itam sax ngir aar kaaraange askan wi ci ñam yu nga xamante ni baaxuñu ak yéen itam nag mbir yu nga xamante ni yoon daf ko daal di tere. Beneen mbir itam la ñuy daal adresse wax itam ci mbiru trafiquant de drogue bi nga xamante ni daal moom diggante Maroc ak Sénégal la doon jaabante. Moom nag nee nañ sax ñu ngi ko teg loxo samedi bi weesu foofee ne nga xamante ni nag moom moo di te diwaanu Parcelles Assainies. Moom nag ñu fekk sax ci ay loxoom 3 kilogramme yu teg liibar ci drogue boobee ñaan hashish. Loolu daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ko daal teg loxo rek moom moo di waa commissariat bu Parcelles Assainies unité 15. Loolu nag lépp lu ko andi daal moom moo di gannaaw nag la nga xamante ne nag moom moo di ab renseignement bi nga xamante ne ñoom waa police jotoon nañ ko ci waajoojee da nga xamante ne daal moom nee nañu mi ngi dëkkoon foofee ne nga xamante ne daal moom moo di centre aéré bu nekk foofee ne ca BCEAO ci diwaanu Yoff. Gannaaw nag police ba nga xamante ne daal wàcce na fa nag, ci lañ ko daal di teg loxo, fekk ci kawam lu mel noonee ne moom nag nekk sax ab commerçant bu nga xamante ne nag moom daal dinay wax ni que nag marchandise boobee ne mi ngi ko jëlee woon foofee ne nga xamante ni moom moo di te diwaanu Maroc ngir ñëw commercialiser ko fii ci diwaanu Sénégal njaay. Lu ci mënti am nag, moom samedi ba tey mu ngi en garde à vue. Amaana sax tey jii ci altine ji war na mën a gisee ak procureur de la République ngir ñu wax ci ay mbiram. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ne nag dafa xew foofee ne ca village bu Jéeri Biram, nekk nag ci diwaanu Linguère. Gannaaw nag bi nga xamante ne nag ay samba boy dañ faa ñëwoon nag ngir bëgg itam attaqué wu sàcc fa ay jur ak yu mel noonu daal, loolee dafa daal di échoué. Waaye nag ñoom nag lenn rek lañ daal def daal moo di daal di attaqué wu ci kër imam ba, daal di koy lakk. Xibaar yi nga xamante ne nag jot nañ ko daal, nee nañ foofee ne nga xamante ne nag moo di ci kër imam boobee, daanaka ay dundu lakk na fa, ay yére ak ay téere alxuraan yu nga xamante ni daal, ay xar yoo xamante ni itam daal ñoom ñëpp dañoo dem ànd ak la nga xamante ni moom moo di dégâts boobee ne. Lu ci mënti am daal, ñoom ñoo ngeen ne kenn jàpp leen nag. Waa gendarmerie daal dina ibbi ab l'enquête ngir xool ba xam dinañ jàpp def ko ñaawteef yooyee nga xamante ni daal lenn moo nekkoon seen pexe, moo di ñëw wàcc foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu gox boobee ne ngir sàcc fa ay jur ak yu mel noonu. Ñoom donte nag kenn gisagu leen, gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête ngir xool ana fan la waneen si di mujj ak gëtam ci defkatu ñaawteef yooyee ne. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Dieng. Moom nag daal di ñàkk bakkanam ci benn match bu nga xamante ni daal match championnat la bu amoon foofee ne ci diggante nag nga xamante ni moo di ASC Farba ak ASC Natangué. Loolu nag moo waral saa itam altine 20 janvier bi daal ci loolee ne lañu daal di yëgale la nga xamante ni nag moom moo di ab faatoom. Ci loolu sax teg nañ loxo ay suspect yi nga xamante ni daal jàpp nañu ko nag ñooñee ne seetuñu benn yoon ci faatub xale bu góor boobee ne. Daan nañ leen defeere nag foofee ne nga xamante ni nag moom moo di tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Ci loolu nag itam sax nee nañu am na ci sax ñu nga xamante ni nag ñu ngi ci am ay ruuma daal ni que ñooñee jàpp ñàkkul ni kat kenn nit ñoom moom moo daal di def mbir moomee ne. Waaye nag askan wa nga xamante ni nag ñooy yeewoo fa nga xamante ni fa la booy bi dëkk nag, ñoom daal nañuy def ab point de presse ngir andi ay leeral ca la nga xamante ni nag moom moo di faatub xale bu góor boobee ne. Dañuy itam daal di àddu rek ci mbirum recrutement 2000 enseignants yi nga xamante ni nag gis nañ ko fa nii ñu lancé ko te ministère de l'éducation daal di koy wax. Loolu nag moo waral sa itam nag ña nga xamante ni nag ñoom ñooy yëngu ci mbirum njàng meeg njàngale mi ci wàllum privé nag, ñoom itam am na ci ñu bëri ñoom ñu génn daal di yëy yàbbi ci lu mel noonu, ndax nag ñu bëri ñoom daal di am lii di CAP ak CEAP. Ñoom daal dinañuy wax la nga xamante ni moom moo di seenu bëgg-bëgg, ndax nag ñoom nee nañu yenn saay dañuy gis ni que ñu mel ni ñu nekk seen secteur boobee nag ñoom ñooy am la nga xamante ni nag moom moo di diplôme yooyee ne. Waaye nag ñoom pour seen dugg ci fonction publique daal 35 at la daal di yem. Li ñuy dénoncé rek moom moo di situation boobee ne, ndax nee nañ daal ay junni junni enseignants yu nga xamante nag dañoo am seen liggéey sax mën li ñuy def ñu ngi fiy toog. Loolu nag moo waral daal ñu bëgg ñu gën a yaatal la nga xamante ni nag moom moo di At yooyee ne ñu intégré nit ñi ci fonction publique, jëlee ko ci 36 at yóbbu ko ci 40 at, wax sax yóbbu ko ba 50 at. Ñoom daal li ñu bëgg rek moom moo daal ngir itam mën a am benn assurance ca la nga xamante ni nag moom moo di liggéey boobee nga xamante ni yaatu na loolu. Ci diwaanu Saly la ñuy jubali itam nag, wax ci accident bu nga xamante ni am na fa samedi ci guddi gi nii, waxtu 1 heure du matin. Benn oto Peugeot 307 nag moom moo daal di mbëkkanteeg benn Jakarta. Jakarta maam nag nee nañ sax moom ci saa si la daal di ñàkk bakkanam. Accident boobu nag itam sax nee nañ mi ngi am fa nga xamante ni nag moom moo di arrêt Medcef, nekk nag benn point bu nga xamante ne nag nee nañu dafay faral di am li nga xamante ni moom moo di embouteillage. Askan bu nga xamante ni nag ñoom ñooy yeew foofu nag daal nañuy itam naqarlu bu baax a baax daal lii di embouteillage yi nga xamante ni dafa bëri foofu, ndax nee nañ daal foofee ne nga xamante ni moom moo di fa mu am daal dafa nekk zone bu nga xamante ni ay visiteurs yu bëree bëri dañ fay ñëw, ci ay touristes ak yu mel noonu. War nag itam sax ay jakarta maan ak ay oto nag foofu yëpp dañ fay daal dajale. Li ñu bëgg daal moom moo di ñu gën leen dimbali daal ba ñu gën a mën a régulariser la nga xamante ni nag moom moo di système boobee ne wala secteur boobee ne. Saly nag itam sax gannaaw nag bi mbir moom amee daal, moom ma nga xamante ni moo daal di faatu, yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital. Gendarme itam daal di ci ibbi ab l'enquête ngir xool ana fan la maanaam wànnent di mujj ak gëtam ak situation boobee ne. Loolu itam sax moom ñu bëree ba itam daal di itam déplorer situation xamante ne itam ñoom jakartamaan yenn saay dañ koy daw ci dëkk boobee ne ñu bëri sax duñu xool dem bi ak dëkk bi. Ñu wax itam nag ci beneen sortie bi nga xamante ni nag moom mi di Abbas Fall def na ko. Moom nag daal di wax daal ca la nga xamante ni rek moom moo di la ñu nemmeeku rek foofee ne ca këru jëwriñ nga ñu dénk wàllum wax bi, maanaam ministère de la Communication et des Télécoms. Moom nag li moo xam ne daal moom moo daal ci régime bi nga xamante ni moom fi nekkoon daal, gisoon nañ sax ay nit ñu leen di attribuer ay salaires yu nga xamante ni daal daanaka mat na 2 millions jëm 3 millions. Moom daal nee na nag loolee nekk na sax ay scandale yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko foofee ne. Te sax nag moom li muy ñaaw rek moom moo di fii nii boo xoolee sax salaire ministre yi daal gën gaa bëri dina dem ba 3 millions yu manqué 20 000. Lu ci mën tam nag daal moom daal nay naqar lu baax a baax yéen kay scandale yi nga xamante ni nemmeekoo nañ ko ci régime bi nga xamante ni moom moo fi daal di génn. Ñu wax itam daal ci mbirum pari foot bu nga xamante ni daal mi ngi wéy di jël ampleur fi ci diwaanu Sénégal. Ndaw yu bëree bëri def ko ret la nga xamante ni nag moom moo di seen activité. Loolu nag moo waral sax daal ka nga xamante ni nag moom moo di ab écrivain journaliste bii di Pape Samba Kane daal di ci interpellé nguuru Sénégal. Moom daal li mu wax daal moom moo di gis nañ ko nag ki ña nga xamante ni ñooñu jiite dañoo daal di toog rek noppi, waxuñ ci benn yoon. Te nag gis nañ saa itam nag la nga xamante ni moom moo di mbir moom daal li mu nar a andi rek moom moo di ay fraude fiscale ak itam sax blanchiment d'argent. Ndax nag nee nañu mbir yooyee di ay maanaam pari foot yooyu daal yenn saa yi mën na fee dugal xaalis bu nga xamante ni baaxul. Moom nag li muy itam gën a xam ne rek moom moo di loolee daal moom moo daal di yóbbu ndaw ñi ci mbirum agression ak yu mel noonu, ndax itam rek bëgg a xam bëgg li nga xamante ni nag moom moo di xaalis bu yomb. Ci loolu nag daal moom li mu bëgg daal moom moo di état daal moom moo war a protéger la nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaramu koom-koom bi, maanaam santé mentale et économique de la population. Moom daal li mu bëgg rek itam moo di jamono bi daal ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi gën a xool nan la ñuy waxtaanee ak ndaw ñi, gën leen conscientiser, waaye itam sax yombaleel leen la nga xamante ni moom moo di seenu xëy. Ñu wax itam ci mbiru député bi nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Moom nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal muri nañu mbalaanu kiirlaayam, ñu ngi ruumanaat daal ab convocation bu nga xamante ni nag war na koo jot ngir mu daal di dem wuy ji. Ci loolu sax itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di ay jegeñaaleem, kenn it ñoom ku nekk foofee ne ci diwaanu Agnam daal ne nag la nga xamante ni nag moom mooy war a am jàmm rek am rek moom moo di ñu bàyyi Farba Ngom, ndax jàpp nañu ko nag loolu lépp seen maanaam njiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko daal moom moo ko daal di addu woon nekkat moom Farba Ngom day mujjee maanaam bàyyi sax la nga xamante ni moom moo di campagne, ndax nag jamono boobee nag moo waroon nekk sax campagne bu mujj. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di kooke daal lépp lu nga xamante ni nag wax na ko ci mbiru politique daf koy daal di exécuter. War nag itam nag jamono bi sax gis nañ itam daal ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk ci Agnam mobiliser boole seen doole nag ne ñoom daal duñ yóbbu benn yoon seen leader. Ñoom nag itam sax mbir moomee nag moo waral nag jamono bi foofee ne ci diwaan Agnam nee nañu force de l'ordre yi bëri nañ fa loolu ngir daal di aar kaaraange askan wi, ndax nag ci weekend bi sax gisoon nañu ay yëngu-yëngal ya nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Agnam. Waaye nag itam sax bi takk der yi jógee daal am na sax ay arrestation yu nga xamante ni am na ci ngir rek bëgg itam daal mbir mi gën a dal. Lu ci mënti am daal nag jamono bi ñu ngi surveiller gox yooyee bu baax a baax ngir rek bañ ay yëngu-yëngal daal di am ci yoon bi nga xamante ni askan wi dañ fay amal seen dem ak seen dikk.
Dañ ko tëjee itam daal ak itam la nga xamante ni nag moom la ñuy itam wax depuis démb ba léegi, moo di amub doomu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nag moom daanaka yaayu Ousmane Sonko la daal tuddee doom joojee ne mu nekk nag mbir mu nga xamante ni depuis démb ba léegi mu ngi daal di circuler ca la nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ba ñu fekkee njëriñam. Mbokk yi, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci seen xibaar yi. Am mbégte ak kontaan ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, du ñu yem ak yéen foofu, dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di seen fait divers nga xamante ni bis bu nekk dañ ciy ànd ak yéen. Seen fait divers tey bi nag dañuy wax ak ci la nga xamante ni moom moo di mbirum xale bu góor boobee di Moustapha Dieng daal di faatu ci benn match de football bu nga xamante ni daal mu ngi amoon entre supporter Farba ak ASC Natangué ba mu daal di maanaam génn àdduna. Askan wa nag, rawatina itam sax ña nga xam te nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem di doon yëngu ci wàllum sport, expliqué nañu mbir mu ni muy demee ak itam sax lan la ñuy xaar ci dogal bi nga xamante ni yoon war na koo jël ci ñi faat seen doom joojee ne di Moustapha Dieng. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Mbaye la nekk, Abdou Aziz Mbaye nekk dirigeant Naataange. Ah, ginnaaw bu ñu rafetloo kàddu yi nga xamante ni moo jiitu, di jaale suñu frère Moustapha Dieng, di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ñaan ñun ñi fi des Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ ñu yàgg aussi di ko ñaanal. Rappel rek la ñuy def ci li nga xamante ni mooy ASC Naataange. ASC Naataange, Farba mi nga xamante ni moom lañ seqal coow li, dóor na ko 4, dóor na ko 3, dóor na ko 2, te conférence de presse musul am. Dafa am lu xew ci 3 ans yi passé nag, loolu la Farba mënul muñ. Mooy daaw jéeg dañoo dóor Farba 1-0, ren ci match de poule ñu dóor Farba 1-0, ñu sortir avec 13 points, nekk premier de poule. Te secrétaire général bi fàttali na ni Farba Naataange dafa judd biir Farba, ñu war a tasewaat match demi-finale, mu jaral leen lu nekk nag match bi. Rappel boobu la ñuy def. Bu ñu dóoroon Farba ci demi-finale bi, dañ koy dóor trois fois consécutif. Te moom ñuy fàttali ni dóor nañu score bu nekk, conférence de presse musul am. Ça veut dire que kon dóor nañu score bu nekk, amul benn incident bu mus am. Waaye ñoom mënuñoo muñ ñun ñu leen di dóor. Ñun nag Yàlla dafa def bi fee bi amee, en tant que dirigeant, suñu équipe lañ àndaloon pour dëggal ni mbir mi xewul stade. Biñ ko yëgee sur le coup lañ ne match bi dootul am. Ñun ñoo fexe match bi bañ a am parce que ñun ñoo ñàkk suñu doom. Ñëwaat bi ñu ñëwaatee, li muy xat-xat-xat yëpp, ASC bi dajaloo nañ jox ma responsabilité, ma ànd ak Mame Cheikh muy jëkkëru magu Moustapha pour ñu dem Camp Thiaroye, ànd fa dem CTO. Mbokk mi dafa am lu mu laaj, mooy élément autopsie, yan réponse lañ si mën a indi. Duñ indi, duñ dugg au fond du dossier, mais dañuy fàttali ñaar. Bi ñu ñëwee Camp Thiaroye, ki yor margo bi moom moo ñu woo, ñun ñu tiim Moustapha. Lim ñu njëkk a laaj mooy ñi def lii, est-ce que ñoom seen xel moom mi ngi dox? Maanaam est-ce que ñoom ñu ngi xalaat ci situation bi ñu gisee Moustapha? Moustapha amul kenn ku ko tiim ñaar yoon, ku ko tiim du ko tiimal. Fa leen jógee Camp Thiaroye, déposé dossier yëpp, ànd ak moom. Bi ñu xëyee jël ambulance dem CTO. Élément de réponse bi ñuy indi mooy am na cas yu ñu fa fekkoon, ñan fa fekk ñooy ñëw si ñun naan ñu seen cas bi moo ñu fi yàggal, parce que docteur bi war a autopsie Moustapha, autopsie na ba si digg bi ni ana ñan ñoo ànd ak Moustapha, ñu ne ko ñooñu ni mu woo ñu si bureau ni kii xanaa di ngeen ko doon dëggate, dañ ko doon dëggate si xeex. Ma ne ko kii kenn dëggatewu parce que du bagaar, ay nit ñoo ko tiim di ko dóor xeer ba rey ko. Mu ne kii kenn sànniwu ko xeer à distance, kii ki ko sànni xeer da koo tiim te gaañuwul benn gaañu. Moustapha ay gaañu, ay gaañu, ay gaañu la am. Ñun ñi nga xamante ne ñoo yendoog koor bi CTO, ñun mën nañ see wax lu leer nañ. Li grave nag, li grave ci situation bi mooy monument Farba, place publique bu Farba la. Amul benn heure booy romb monument te doo fa fekk nit. Dafa am lu droit di wax non assistance à une personne en danger. Ni ñu reyee Moustapha, kenn mënul wax ni ay nit nekku fa, ay nit a fa. Amul benn doomu Farba buy jaar fii am kenn ku ko bëgg a gaañ te dirigeant wu Naataange duñ jóg ni ko lii du fi am. Kon ñoom loolu ñu ñuy jiin ci ñoom la nekk. Ñoom ñoo bàyyi xale bi ñu gaañ ko, ñoom ñoo bàyyi xale bi ñu dóor ko ba rey ko. Léegi nag dafa am loo xam ne dañ koy wax. Li ñuy wax mooy commandant bi ñu séqal jamono yii nii, dañuy saluer liggéeyam. Ñun kenn duñu jaxaseeg commandant.
Police bi mi ngi def liggéey bu am solo, parce que si tàng-tàng bi ñoo xam ne dossier bi dañ ko autosaisir, procureur moo autosaisir, mais n'empêche après dinañ ñëw si ñun procédure bi nga xamante ne ay seen Naataange mi ngi ko teg, ndax Naataange ay dof dëkkuñu fi, Naataange ay nit njaay ñoo fi dëkk. Ñun lépp lu ñu yoon may dinañ ko def, te ñoo ngi topp dossier bi à la lettre, parce que fi ñu rayee, buñ ko rayoon si koñ wala ñu rey ko fu kenn nekkul, suñu xol mën naa bañ a jóg, mais fi ñu ko rayee place publique gu Farba la. Bañ nañ ko bu ñu nee Farba dañ naan monument Farba. Léegi nag dafa am lu kii laaj comme question itinéraire, c'est important itinéraire, mais est-ce que dafa am ku moom yoon bi ba kenn du fi jaar? Loolu jaral laaj la. N'empêche bu ñu taxawalee itinéraire, Moustapha war na am objectif am, waa droit à circuler libre xanaa amul pour jëm si mairie bi lijjanti ay dossier am, jóge fi dem daal di seetaani match. Loolu lañ siy wax, ñoo ngi jéggalu bu baax si kàddu yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mamadou Sylla, nekk dirigeant ASC Naataange. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di fi jaale ñi fi teew yëpp, muy suñu rakk, suñu jarbaat buñ perte. Di ñaan Yàlla may nu xoru muñ, xari ko àjjana te yeexanu. Naataange nag dafa yàgg subir injustice ci fànn yëpp, maanaam côté bu ne dañoo yàgg duñ mës a néew doole. Du ñu wax ni Naataange ay nit dëkkuñu fa, am benn étiquette buñ teg suñ loos. Leen xamal nag Naataange ay nit njaay noo fi dëkk, Naataange ay borom xam-xam noo fi dëkk, Naataange ay borom daraja noo fi dëkk. Lu am si yeneen ASC am nañ ko fi. Naataange liggéey jaamu Yàlla lañ xam. Boobi dana dem stade, lu ko dal mun na dal keneen ku dul moom. Te yaakaar naa trois personnes mënu xeexal mbooloo, loo xel mënu koo nangu. Ku sol ba set ma si war a démarrer 17 heures, nga jógee sa kër 14 heures, xam ngeen kooku amoo intention pour jote kenn. Di dem nu agressé ko, ne lii agression laa ko mën a tuddee, torturé ko ba mu dee. Ne ba pare ñoom ñuy véhiculer ay message ne lii du mujj fenn, naanaan Naataange du mujj fenn, rey nañ ko, d'ici quelque temps dossier bi day sedd. Procureur autosaisir na, moo ngi def liggéeyam. Commissaire ñëw na fi, te ni na un discours responsable, discours kilifa, ñu koy rafetlu liggéeyam ak commandant tam. Ba affaire bi amee ba léegi toogul tam. Ñun waa ASC bi leen lat leen desel Moustapha ak famem mooy tey topp dossier bi jusqu'au bout, am gain de cause, donte bakkan doomu aadama dara mën koo remplacer, mais tey ñu identifier dëgg bi, ñu rey, ñu xam ne ñii moo rey, yoon wax si ñoom, yoon daan leen. Ne ñaari ASC dafa doon loo xam te ñaari koñ denn la, te am na loo xamante ne bu ñu ko réglé une bonne fois pour toutes, tey buñ mesurer conséquences yi, na tey mënuñu rey doomu aadama sur anime bi, ñu toog quelque temps gis ñu ko rey, ni circulé waat di romb foofu noonu, mun na jur leneen. Kon loolu dañuy interpeller les autorités compétentes, ñoom ñu xam affaire fu mu yem. Depuis loolu nag Yàlla dogal na tey ñu am dal ak xolu muñ, te tey ñoo am na fu ñu doon xaar ñu ni na leen woo si lii, ñu riposter pour mener thèse affrontement ak lu ñu doon véhiculer yenn message, mais Yàlla may nañu xolu muñ ak xolu dal ba tey ji fekk nu leen si jeu boobu noonu. Noonu toog bàyyi tey kilifa yi yu yoon ñu mën a l'enquête en cours. Ñun tam lu ñu yoon may muy famille bi di ASC bi nañ ko def. Na am na quelques dirigeants yi jot ay menaces, ay appel téléphonique, ay numéro privé, ay audio yu jugee fee di ñëw. Kon loolu yëpp tam ñun duñ ko bàyyi mu sedd, mais tey ji lu mu mënti am, am nañ kilifa dëkk yoon lañ wax nañ alerte ba ñëpp xam ne alerte nañ. Lu ñu yoon may dinañ ko def, lu si waat yëpp dinañ ko topp ba tey jii ba dëgg féete boon xam ne dëgg bi fii la féete. Loolu la am lu ma doon si leeral. Maa ngi leen nuyu di leen sant.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci situation bi. Waaye daal lu ci mënti am nag, mbirum nawetaan daal war nañoo xoolaat bu baax a baax ana ban maanaam jeexintal la war a am, ndax itam dañoo war a continuer rek chaque saa yu saison ubbee rek ñu gis ay faat bakkan, ay dóorante ak yi ci aju. Ndax nag nawetaan dafa war a maanaam fédéré, waaye war te itam nag jaxase ay nit ba ay bakkan di ci rot. Kon nag loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko. Amati mbégte ak kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci suñu revue de presse ak suñu fait divers yi, fépp fa ngeen mën a nekk rek ñu ngi leen di jox suñu loxoy xolo, suñu loxoy xol, di leen nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, duma ko dañ di wax di nuyu bu baax a baax suñu yaayu fait divers ak revue de presse Di Adja Sukay Diouf, di ko nuyu bu baax a baax depuis Thiès kaay, quartier Mbour 1. Waaye tamit nuyu suñu sëriñ nga xam te ni moom chaque jour day bàyyi xel revue de presse bi, di Thierno Amadou Ka Dia ak sëriñ bi Thierno Ibrahima Dia. Ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel bis bu nekk rek, saa su nekk ànd ak ñun ca la nga xamante ni rek moom moo di suñu revue de presse ak faits divers yi. Papa Cheikh Thiam ci Italie, As Diop nekk ci Italie, di ko nuyu bu baax a baax, ak itam ka nga xamante ni moo di Abdourahmane Diop. Ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmad Tidiane Seck moom tamit nuyu nañ ko, El Hadj Sakho, yéen ñëpp. Aminata Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Paris, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sala Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam depuis Tivaouane, di la ziar bu baax a baax. Cheikh kii tamit noonu tudd, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Baara Xulle moom itam ñu ngi koy nuyu. Walay Seck, ziar naa la. Mansour Ndione jaamu Tukulóor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéli Fall, Alioune Sall sama waa ji, Birane Lo itam nuyu naa ko. Aminata 43 12 moom itam chaque jour dañuy bàyyi xel. Milka Faye, maa ngi lay nuyu. Ngom Serigne, Maimouna Dieng, Aminata Dieng, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ku lim da ngay juum. Mor Ñaa ak Aliou Sall, ziar nañ leen bu baax a baax. Aliou Ba ak Awa Ndaw, Góora Meng, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax fu waay nekk rek. Ak Abdou Dia sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye tam nag nuyu bu baax a baax suñu fidèle internet di Souleymane Camara, moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Waaye nag mbokk yi, ku ñu waxul rek ngeen jéggal ñu ko, ndax nag yenn saa yi xel day fatu. Soxna Fat Bintu Ndiaye, ziar nañ ko bu baax a baax, ndax bis bu nekk ndeysaan dañuy gis seen ay retour, seen ay message. Ni ñu koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñu envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79, wala jot ñu 75 525 52 16 ngir joxe seen xalaat ca la nga xamante ni moo di fait divers. Ak itam sax bu dee am ngeen fait divers itam ñu ngeen bëgg ñu fësalal leen ko, mën ngeen ñu ko envoyé. Yéen itam ña nga xamante ni nag am ngeen seen ay produits yi bëgg ñu fësal leen ko itam, mën ngeen ànd ak ñun ñu ibbil leen suñu ay buntu, dimbali leen ca la nga xamante ni moom moo di seen li ngeen ci li ngeen di yëngu. Nuyu nañ leen fu waay nekk. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen fait divers. Am mbégte ak kontaan ni ngeen ànd ak ñun bis bu nekk. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Nag mbokk yi, di beral loxo suñu DG Latir nga xamante ni itam lépp lu maanaam jublu ci wàllum xarale yi rek moom moo ko géré. Nuyu ko bu baax a baax, ñaane ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk suturaam. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko. Kon suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.